Kon bi nga xam ne tëj nañ ko ba ñu teg ko ay daan 10 atu kaso ci liggéey bu mu sañ ta bañ. Laaj bu njëkk bi, maître, mooy lan mooy sa gis-gis, lan mooy sa jàngat ci loolee ñu teg ñi ay daan ci sa kaw client?
Jërëjëf Naata, maa ngi nuyu say téléspectateur d'abord, di profiter ci sa antenne bi pour ndokkal askani réew mi ci weeru koor bi nga xam ne ci lañu dugg, di baal ñëpp, di ñaan ñëpp baal ma àq. Effectivement, Serigne Béthio jugé nañ ko ci li ñuy wax par contumace, tëj ko 10 ati kaso. Alors li ma ciy njëkk wax mooy contumace boo ko déggee mooy koo xam ne dañ ko war a àtte mu daw bañ àtte bi. Ca loolu du kaay seex bi, seex bi dawul àtte bi. Bi muy jógee Sénégal di dem di faju ji France le 18 janvier 2019 la. Boobu kenn waxul waxu procès bi, kenn enrôlé wu ko, kenn xamul ne dinañ ko àtte ginnaawam. Ci la demee France, feebar, ñu téye ko fa. Bi ñu ñëwee tribunal, ñun ay avocat yam indi nañ ay firnde yu leer devant le juge, ay certificats médicaux yoo xam ne ay médecins tubaab ak sénégalais ñoo ko signé ne sëñ bi dafa feebar, wax feebar bi. Xam nga feebar nag kenn du ko divulguer, kenn du ko wax parce que c'est confidentiel, mais feebar bu tar la, juge bi xam na ko. Yoon dafa ne loolu bu amee juge bi warul àtte ki nga xam ne dawut mais nekku fi, dafa war a àtte ñeneen ñi, xaar kooku bu delsee ak jàmm ñu àtte ko.
Kon lan moo tax ñu defee nu ni mel? Xaj na loolu dafay firnde ne dañoo am doute wala dañoo am doute.
Loolu xalaati juge Waaw, xam nga doute, xam nga nag juge bi ni muy waatee ne man yoon rek laay doxee, noonu la médecin le serment d'Hippocrate di waatee ne diagnostic bi ma def yoon la. Juge bi bu amee doute ci médecin bi, certificat yi muy def, yoon may na ko sax mu ordonné expertise wala contre expertise, mais juge bi def ko. Dafa teg dañ ko jox fele, non seulement ne dafay atte Serigne Béthio te nekku fi, mais ay avocat yam sax du leen jox kàddu. Te xam nga atte boo koy def yow dëgg rek ngay wut.
Mais bu ñuy wax ni dañuy juger nit par contumace, bu ma juumee nga wax ma, n'est-ce pas ça veut dire que kon avocat yi ci boppam ñoom tamit amuñu droit jël parole? wala Bu ko neexee mu jox leen.
Non, juge bi bu ko neexee. Bu ko neexee mu atte nit ki ca nekku fi ba pare jox kàddu ay avocat yam, parce que li muy jeex mooy dëgg. Ca même nit ki bu fi nekkul ay avocat yi mun nañ leeral juge bi ba nga xam ne décision bi muy def dina def def. Bref, loolu yëpp defu ko, daf ko atte ca nekku fi ne du jox kàddu ay avocat yam. Noonu lañ ko attee par contumace, mais Serigne Béthio dawut. Moo tax jugement par contumace ni ñu koy waxee ci tubaab mooy jugement précaire et révocable, mooy atte boo xam ne la soo ko defee ki nga xam ne moom nga atte saa yu ñëwee durée 20 at Dañ koy attewaat, li nga defoon yëpp day daanu, dañ koy at.
dañ koy attewaat.
Moo tax sax yoon daal di ne bu fi nekkul na nga xaar ba mu ñëw rek nga atte ko, parce que boo ko attee ca nekku fi, bu ñëwee la nga atte yoon yëpp na dafay nul. Moo tax ñu ne atte bi moom ci boppam juge bi foog naa ne bi mu demee ba ci biir xam na ne sëñ Béthio dafa feebar. Moo tax bi mu rendre décision bi décerné wu ko lu ñuy wax mandat d'arrêt, parce que loolu la procureur sàkk woon ci moom, dafa ko mandat d'arrêt. Cela veut dire que tey sëñ Béthio fa mu nekk kenn mu ko fa tëj kaso. Bu ñëwoon tey aussi dafay dox librement durant 20 ans.
Ah, mais Mais bu xëyoon suba ñibbisi naka lay demee, maître?
tant que wéyalun yëf yi.
Sëñ Cheikh Béthio bu xëyoon suba ñibbisi Sénégal te ñu teg ko 10 at kaso yoo xam ne liggéeyu mu sañ ta bañ te lim ci purgé motul sax benn at.
Waaw, Loolu laa bëggul leer.
duñ ko yóbbuwaat ci kaso bi?
Xam nga Sénégal, nit ñi bu coowul amee ñëppay wax, ñi xam dinañ wax, ñi xamul dañuy wax. Malheureusement ñi xamul ñoo gën a ñoo ëpp ci ñuy wax. C'est malheureux, mais noonu la demee. Gis nga matière pénale, pour ñu exécuter ko ci affaire u tëj ak yooyu, il faut que décision bi nekk définitive. Di nga gis ni tey mu nekk fi, ñu àtte ko, tëj ko ferme, wax ne dañ ko def mandat de dépôt, mu def appel, kenn du ko tëj. Tey bu ñu la jugé par contumace, nee naa la c'est un jugement boo xam ne c'est révocable à tout moment, c'est-à-dire que suba suba tey bu Sëriñ Béthio ñëwoon jébbal boppam justice ñu àttewaat ko, day daanu. Ca yoon may na ko ci délai 20 ans. Donc fii leeg 20 ans le jugement par contumace nekkul définitif, sauf que moom ci boppam bu ne moom d'accord na ci, mais tant que newul d'accord na ci, bu ñëwee dañ koy reprendre. Bu boobaa bu fekkee ne juge bi décerné wul mandat d'arrêt wala mandat de dépôt, kenn du la tëj tant que yow ñëwoo ci sa bopp durant 20 at ñëw ne man d'accord naa ci, wala nga ñëw jébbal sa bopp yoon. Su ko defee dañu defoon ñëpp daal di caduc, c'est nul et de nul effet. Donc sëñ bi bu ñëwoon tey aussi kenn du ko jàpp. Bu wàccee aéroport mun na toog ba mu neex ko mu jébbal boppam durant 20 ans, mu jébbal boppam justice. Ñoom nag moo xam nag nu ñuy jébbalee boppam justice, ñu àttewaat yëf yi.
Mais yenn ci ay moomeelam du ci mën a jot tant que fayul ndàmp gi nga xam ne moom la ñuy sàkku ci moom, loolu la.
Kooku beneen côté la, c'est-à-dire que jugement dafa am Dafa am aspect pénal, moom laay wax ni, mais am aspect civil.
Beneen procédure la.
Nee nañ mën nañ ay biens dañ ko mettre sous séquestre. Mais boo xoolee code de procédure pénale sax, yoon bi ngay topp pour jël ay biens yi nit bu ñu jugé par contumace, mettre ko en séquestre, code pénal, code de procédure pénale daf ko abrogé, mooy les articles 329 daf ko abrogé. Donc foofu aussi il faut ñu xoolaat naka lañ koy defee ak ndax atte bi ñu ko atte nga xam ne saa yu ñëwee dafay nul, ndax mun nañ ci teg loxo ay biens wala déet. Yooyu beneen aspect la, beneen yeneen procédure la. Bàyyi ak nañ ko bàyyee ak ñi nga xam ne ñooy spécialiste, ñoo ko xam, juge yi ak avocat yi nga xam ne nag xam nañ dossier bi. Parce que nekk avocat du tax nga xam, te nekkoo avocat seex bi tey du xam, du tax nga xam li nga xam ne moo ne ci biir dossier bi. Donc nañ ci def ndànk ci wax ju bëri, nañ ci def ndànk. Man tamit du ma ci suri, mais li ma xam daal mooy cheikh bi atte nañ ko par contumace. Waruñ ko woon atte par contumace parce que dawul. Cheikh bi c'est un intellectuel. Bu fekkoon ne dañ ko convoqué avant mu dem, du dem, mais feebar moo ko fa téye ca mën na daal ku ne. Jugé nañ ko par contumace, on en prend acte. Mais dina dellusiwaat parce que tëj bi ñu ko tëj, boo demee ci dossier bi, parce que dañ ko tëj pour complicité de meurtre, maanaam ñi nga xam ne ñoo rey, ñoo jëf.
Ak non dénonciation, maanaam ñàkk a boole, loolu la ñu wax délibéré.
Non dénonciation de crime, maanaam ñàkk a xam.
Ñàkk a boole.
Xam ne jéye am na nga bañ ko wax, ak dimbale ñoo xam ne ñoo rey, loolu lañ ko tëjee. Or boo xoolee dossier bi di nga xam ne sëñ bi yooyu bi muy am yëgul tinul. Damay rappeler ne fa mu dëkk 7 hectares et demi la. Ca bi ñuy def enquête bi, bi procureur ñëkkee wax, dafa ne gis nañ benn oto sëriñ bi boo xam ne am na deretu nit. Bi ñu defee expertise deret bi, ndekete ay xar la, deretu xar la, du wax deretu nit. Ensuite ñu ne sëriñ ba fa mu nekkoon mënul bañ a yëg li xew. Gendarme yi, policiers yi, juge yi, avocat yi dem nañ def reconstitution des faits fa yëf yi amee ak fa sëriñ ba nekkoon. Toog nañ fa dóor ay bal fetal. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon fa sëriñ ba nekkoon dégguñ bali fetal yi. Ñu ubbi bunt yi, ubbi palanteer yi, dóoraat ay bali fetal. Ñi nekkoon ci fa sëriñ ba nekkoon dégguñ bali fetal, dégguñ dara. Donc yooyu ci amul kenn ci procès bi koo xam ne taxaw na témoigner ne man dama jot ndigalu sëriñ bi pour dimbale ñi nga xam ne ñoo def jëf ju ñaaw ji. Amul kenn. Au contraire, ñëpp a ko disculpé. Donc dama xamul fan lañ sukkandiku pour ne moom yëgoon na, tin na bay dimbale ñi nga xam ne ñoo jëf jëf ju ñaaw jooju. Moo tax sëñ bi tey li nga xam ne moom la bëgg mooy dellusiwaat Sénégal.
Ndax yaa ngi koy dégg moom sëñ bi?
Way.
Déggante ngeen après verdict bi?
Temps yi bi nga xam ne verdict bi mënuma ko dégg parce que téléphone yi mu yore, médecins yi dañu ne dañ ko nangu.
Kon après verdict bi déggante wu leen ba léegi?
Parce que kenn Kenn mënu ko jot téléphone, non.
Xamoo lan moo nekk réaction? Xamoo lan moo nekk réaction am, njabootam gi mu nekkandool foofu?
Dégg naa ay njabootam, mais moom ci boppam kenn mënu ko jot téléphone yi parce que médecins yi ñoo ko aaye jokkoo ak téléphone fi mu nekk nii.
Lan lañ wax ci état de santé am jamono ji?
Mënu ma ko wax fii publiquement, mais juge bi, ñi nga xam ne jox nañ leen dossier, xam nañ ne sëñ bi feebar na. Sëñ bi d'ailleurs duggoon na kaso. Li tax ñu génne ko mooy yaramam nanguwul kaso.
Ci atum 2013 justement, maître, ci loolu noonu, est-ce que du xañ na loolooy indi sikki sàkk wala xer ñaar ci bopp nit ñi? Ndax atum 2013 mayoon nañ ko fi benn weer ngir mu dem faju ji ñëwaat, waaye boobu ba léegi est-ce que demaatul woon, demaat na faju ji? Ndax du caagi ne dañoo xaar bañ ne xëy na procès bi c'est imminent moo tax mu dem, looloo tax nit ñi muy indi xel ñaar ci seen bopp.
dem faju ji Ak ñëw ci la nekkee woon. Bi mu gëjee, bi mu màggal gi jubee, màggali Tuubaa bi mu jubee, ci la dellusiwaat Sénégal. Bi ñu defee màggal ba pare, dafa waraan delluwaat aussitôt, mais mu toogaat fi 3 weer yoo xam ne waroon na dellu ca delluwul. Moo tax santeem xaw a dégradé. Moo tax bi mu delloo au mois de janvier, bi ñu ko xoolee, ñu xam ne vraiment yaram bi demewul noonu. Ñoom médecins yi ñoo ko téye foofu. Sëñ bi bañ ko bàyyee ba léegi day jaabante France ak Sénégal di faju. Bu sañoon fii lay nekk, dara du ko jot. Loolu nag mun na dal ku ne. Dafa feebar, dafa feebar, kenn mënu ci dara. Mais bu ko Yàlla mayee jàmm, dina ñëwaat publiquement, ñu defaat procès bi, avocat yam ñu toog, ñëpp toog, ñu génn ci dossier bi loo xam ne daf koy setal wecc.
Kon loolu
Ñun miimuñ. Am na ñu rey, am na ñu dimbale ñi rey, am na ñu suul te waruñ suul. Loolu yëpp am na ci dossier bi. Ñuy metti loolu di jaale sax nekk. Mais nag kenn du condamné nit ci rumeur, ci li nit ñi wax extra. Dañuy condamné nit sur la base des pièces précises. Loolu leer nañu ne amul ci dossier bi. Te bu seex bi ñëwee, dinañ démontrer ne effectivement kii tërut, yëgut, bien que ñi nga xam ne ñoo ko def nag ay taalibeem lañ.
D'accord maître, jërëjëf maître Ousmane Seye, di la sant di la gërëm ci wuyu si bi, muy avocat Cheikh Béthio Thioune. Ñu doon waxtaanee kon atte bi tukkee kon ci procès atte bi kon Medinatul Salaam, ñaari nit dañ ca faatoon, muy Bara Sow ak Ababacar Diagne. Mbokk yi, ñu wax leneen ci xibaar ñu.